Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Yow ni nga mel, Awa ni nga mel, Esu ni mu mel, ni ngay solo, ni ngay doxee, ni ngay waxee woo. Yow ni nga mel, ni ngay solo, ni ngay waxee, ni ngay doxee, yow ni nga mel, ni ngay doxee woo. Dëgg dëgg bana yaay, dëgg dëgg bana yaay, dégg naa ni chéri ma ngi faarage Fatou Ndoye kii mooy chéri ma ngay faara liggéey nday aju dooma liggéey nday aju dooma dëgg dëgg lii sa yaay ko liggéey liggéey nday aju dooma dëgg dëgg liggéey nday aju dooma dëgg dëgg madame Fall, madame Fall, dama la bëgg ba aw ma ci yow sa góor jàpp soo dama ko bëgg ba aw ma ci moom sa góor dëgg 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 jàpp soo moo di nga bokkal ndey ak baay, Fallu nga bokkal ndey ak baay, dëgg dëgg ngom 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 jànga daake mooy sa yaay. Dinaa ko naturel lu sol mu feesal bu doxee daagu waay day dalal sama xel. Yow ni nga mel, jekk taaru naturel, heure boo génnee belli waa xale bi ni nga mel. Yow ni nga mel, yow ni ñu mel, waaye yow ni ñu mel, ni ngeen di béggee, man ngeen di béggee, waaye liggéey.
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.